Société bii nii, gëw ma ni mu récupéré waat ko saa ñu def ci ay jéego yu am solo. On doit investir sur ces jeunes là. Le ministère de l'Agriculture am na wàll ci biir prison, le ministère de l'Élevage am na wàll ci biir prison, le ministère de la Formation professionnelle am na wàll ci biir prison, le ministère des Sports am na wàll ci biir prison, le ministère de la Justice am na wàll ci biir prison, le ministère des Finances. Maam dama gëm ni même Éducation nationale, maam prison mooy dox taje bi nga xam ne tous les ministères am nañ fa wàll, te kenn ku nekk buñ ci defoon wàllam, ñu yóbbu ko primature, jox ko transversalité boobu, dina mën a dimbali ñuy jàngal, di former, di wattu, di liggéeyloo. Ndax il est c'est un gâchis nga jël benn xale bi nga xam ne dafa doon tafu, nga jàpp ko, tëj ko 2 ans de prison, yóbbu ko kaso, jàngaloo ko, dimbali woo ko, mu toog 2 ans bi nga xam ne yaa koy dundal, di ko jox lekk, di ko jox añ, di ko jox reer, di ko faj, mu génn 2 ans sans métier, sans benn occupation. Kooku bu génnee tafu sàcc lay defaat. Man fekkee naa 2023 grâce présidentielle, ñu bàyyi ay grâce bi yéex a ñëw. Guddi la grâce bi ñëw, boobu ñu ngeen Cap Manuel doon décembre sax, décembre wala Tabaski. Grâce bi yéex a ñëw, ñu libéré gars yi ay 22 23 heures la feuille bi ñëw. Ñu ñëw def appel ci chambre yi, génnee xale yi, ñu gracier. Ba leen génnee, administration bi ne xaama dimbali leen, wàññi leen yoon bi, ndax Cap Manuel dafa xaw a ruqe, amul bus, amul taxi, amul dara pour nga dem ba place Indépendance. Ñu jël auto administration dimbali leen, wàññi leen yoon bi, wàcce leen place Indépendance pour ñu dem jëli oto dem ñibbi. Ci boo ci biir ñooñ ñu bàyyi, quatre personnes jàppaat leen ci même guddi boobu, ñu dem central, ñu defeere leen la lundi au parquet, atte leen, tëjaat leen, ñu ñëw Rëbës. Beneen laay ne dañoo ut sérité bu ñu yóbbaale kër ga. Nga xam ne c'est grave. Bu ñu amoon système bu ñu mën a teg di liggéey loo xale yi, mu am wàll bi nga xam ne seen wàll lañ koy dencal, am wàll bi nga xam ne administration daf koy jël dañ ci dundalee. Ku si génn sax après 2 ans, war nga génnaale un pactole bi nga xam ne mën na la jox un départ, fekk mën la moo naam ni jàngal la dawal ci biir kaso bi ba nga am permis, parce que lii c'est pas difficile. Permis, c'est même pas 100 150 000 francs. État mën na jàngal dawal ay xale yoo xam ne ñi génnaale avec un permis, génnaale avec un départ. Bu dee liggéeyloo nañ leen, ay ferme état am na, ay domaine agricole am na. Man prison ñu bàyyi Dakar sa teg fi ay xale laa jàppul ni mooy yoon, alors que ñu am àll bu ngand, am ay enjeu d'autosuffisance alimentaire, ay enjeu ci wàllu élevage. Et lii am nañ xale yi nga xam ne kooku la ñoo tooñ askan bi, pour ñu may ñu mën a réparer le préjudice qu'ils ont causé à la société. Mais faisons-les travailler, mais travail bi nga xam ne qui n'est pas dégradant, travail bi nga xam ne gagnant gagnant la, l'État gagne, la communauté gagne et le prisonnier en personne gagne. Man jàpp naa ni xalaat googu dama doon xaar suñu régime bii nga xam ne ñoom jaar nañu kaso. Gëmoon naa ni ñoom ñoo war a am préoccupation bu gën a ngan ci kaso, waaye à ma grande surprise gis naa ni kaso kon ñor leen, ndax la woon fa woon jamono Macky moo am ba tey. Donc vraiment les réformes institutionnelles war nañ ko def ci biir kaso bi, war nañu changer le parlement, war nañu changer l'économie de ce pays. Vraiment ñun jàpp nañ ni les débats de fond dëgg-dëgg, c'est l'économie, c'est le monde rural, jafe-jafe askan bi la, problème mu ndóol gi nekk ci biir àll gi la, problème mu chômage des jeunes la bi nga xam ne aucune réponse n'a été donnée ba tey, problème mu sécurité la bu ñu am ci biir dëkk bi. Lii mooy enjeu yi xam ne si ñoo war a gën a góorgóorlu nga taxaw di waxtaan ci wàllu jàppal diw, di woote jàppale ma diw, jàppale ma diw. Man nag ki ma jàpp xam naa ko, xam naa ko moo ma jàpp. Alhamdulilah nag, dama gëm ni Yàlla daf ko jaarle, parce que dama gëm ni man Yàlla rek ay jëf. Ñu ñuy wax ni alfail xaqiqatan kooku fa huwa Allah, Yàlla mooy alfail, maanaam lépp lu am te Alxuraan daf ñu ko jàngal: qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Donc Yàlla mooy jëf à travers les hommes et que in fine, de manière extrême, lépp lu mënti dal, xamal ne Yàlla dafa namm ni jamono bii fii la waroon fekk, moo tax nga nekk fa. Man philosophie boobu laa ko jëlee, moo tax merewu ma kenn sama arrestation. Seulement nag am naa ci ay jàngat et comprendre naa si tamit leen lu bëri, ndax gëm naa nit bi nga xam ne yéen na la jàppale yóbbu la kaso, nit kooku du sa xarit, nit kooku bëggu la, ndax sa noon sax waroo ko yéene kaso. Ensuite ki nga xam ne nga kii sama allié la, kii xeexal na, même bu dee benn fan la xeexal na ma ko, kooku waroo ko jël di ko yóbbu kaso. Donc vraiment ñun on se battait du côté de Pastef, on se battait pas pour Pastef. Ñu bëri ñu ma interpellé kaso bi ne ma professeur, lii fa rek mu dal ak gars yi pour nga xam gars yi ñooy ñan. Mu leen déet, man rëccu ma li ma taxaw Pastef. Pastef li ñu ko tegoon, bu ñu ko tegaatoon tey naa ko taxawaat. Da man je me bats pour la vérité, je me bats pas pour des personnes. Peut-être loolu moo tax ma am jafe-jafe ak ñu bëri ñu nekk Pastef. Man jeexuma ci benn nit, nit yéemu ma, waaruma ci benn nit ak ku mu mënti doon.
Tàmbalewu ma ci benn nit, yem ma ci benn nit. Man ci Yàlla subhanahu wa taala laa jeex tàq. Benn imam laa, muy tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku sama kilifa, kooku dama nangu ni moo ma gën, mooy sama imam, mooy sama référence, mooy sama sang. Kooku, je m'aplatis devant lui. Au-delà de lui nag, wax dëgg Yàlla, ay nawle kese ci dëkk bi, dañoo war a joxante cër. Ay nawle fi nekk, amandooy xalaat, di àndandoo, di am dëgg ak di juum. Ku ci juum, ñi gàgganti ko te Yàlla rek tax pour dimbali ko. Ki xam ne am na dëgg, ñu ci jaajëfal ko pare ko ne avancé. Donc man, Pastef, je me battais pas pour Pastef, je me battais à côté de Pastef pour la vérité. Donc combat bi ma amoon Pastef nag, moom laa gardé ba tey. Je suis dans le combat pour la souveraineté. Pastef dafa mel léegi bàyyi na combat boobu. Pastef léegi combat wu le parti la avant la patrie. Gis naa benn vidéo bu viral, gis une dame bi nga xam ne li muy wax ak ñi waa ñoom Macky doon wax benn la. Bu sax waa Macky tànnewul dame boobu ci ay financement yoo xam ne lim na ay millions yu bëri nag, ay milliards, 1 milliard fii, 500 millions fee, 500 millions fa ca des. Lii yëpp pour militants yi la. Képp ku bañ diw waru cee am, war na am jom bañ koo jël. Il faut ñu fàttali doomu aadama yi ne dëkk bi tàmbaliwul ci benn nit te yemul ci benn nit. Dëkk bi, alalu Sénégal waruñu ko lëkkale ak mbëggeelu benn nit wala bokk ci benn parti. La patrie est plus, moo gën a ngandal le parti ak parti bu mu mënti doon. Donc il faut nit yi ñëwaat à la réalité, nañ nekkaat nit, wàccaat sur terre. Wax nañ le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Il faut que gars yi ñu cesser avec cette folie, ñëwaat xam ni lu ñëpp bokk, te loolu sañ ko campagne woon, lu ñëpp bokk ñëpp jot si. Waaw, ku campagne loolu ba xëcc ñëpp, ñëpp ñëw d'accord, nga ñëw taxaw ne waa léegi man parti état laa bëgg, da ngaa wor askan bi. Loolu workat nga, ku ko def workat nga, ndax da nga ñëw woo si lu ñëpp bokk, ñëpp jot si, ba nga ñëw jot le pouvoir, nga ne waaye nag ñi ma àndal kese ñoo war a jot ci mbir mi. Loolu wor la, yi fi saay-saay la, Yàlla bëggul loolu. Donc man dama gëm ni Sénégal, sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégalais yi, où boor bu ñu mënti bokk, quel que soit parti bu ñu bokk, quel que soit diine bu ñu bokk, quel que soit tarixa bu ñu bokk, quel que soit xeet bu ñu bokk, nous avons les mêmes droits, les mêmes devoirs, les mêmes avantages, et dañ ko war a sàmmal kenn ku nekk. Bu ñu lay jëlee jox la nguur, jox la kattan bi ñëpp bokk, da nga war a xañ sa bopp sax pour jox ñeneen ñi. Man damay xool ni ñun ñuy njaboot, te état mooy njaboot bu gën a ngand bi rek. Ñun ñuy njaboot, di nga nekk sa kër, am sa doom, sa turandoo ñëw vacances, wala sa doomu sœur wala sa doomu frère ñëw vacances di ñibbi, amoo lu bëri, nga am benn yére, nga bañ nga xañ sa ay doom, jëndal sa turandoo nga xam ne sa doomu frère la, mu dem ñibbeeg moom, nga bàyyi say doom. Loolu mooy attitude bu responsable. Nit ku baax day xañ boppam di jox ñeneen. Waaye ku dee lépp lu baax yow rek yaa ko yeeyoo, kenn yeeyoowul dara. Ku am melokaan bi, baadool lañ ko war a woowee. Loolu mooy jikko baadoolo. Yàlla musal nag ci jiital ay baadoolo, ndax baadoolo saa yi ku jiital yi di nga ko rëccu. Donc vraiment suñu combat ñun doon combat le parti avant la patrie. Combat ñu woon tamit ci parti état. On combattait pour un état juste, prospère, souverain, équitable. Souveraineté boobu, kan moom mën a wax tey fan la waxu franc CFA toll? Waxatuñ ci. Kan moom mën a wax léegi loi d'amnistie bi xam ne ñëpp ñoo waxoon ne dafa am injustice dëkk bi, y a eu des morts? Man sax maa ngi commencé douter léegi ndax 87 morts yi dëgg la, ndax wala ñoo wax 87, 87 dañ ko wax a wax wax ba nga xam ne est-ce que sax 87 morts amul na dëkk bi? Ndax ku la wax benn, ñaar, ñett, lu mu wax yëpp dara ci dëgg. War nga toogaat jël sa temps nag analyser lépp lu mu la mës a wax, ndax lim la waxoon ndax dëgg la. Morts yooyu, kan moo leen rey? Bu dee c'est documenté, régime Macky Sall ut na déjà commencé xam, commencé ay enquête. Enquête yooyu dafa nekk yoon ñi yeggali ko, ndax tant que impunité mu ngi am ci dëkk bii, les mêmes dérives vont se succéder et se répéter. Dañuy dem ba jamono bi xam ne mel ni éternel recommencement la. Man temps yi dama am sentiment ni nous sommes battus pour rien en réalité. Su ma xoolee dérives yi, gis ñii naan ku bokk su ñun bu mu am, kii naan ku bokk su ñun ko jox ñoo tey, damay xool ne man est-ce qu'on ne s'est pas trompé en réalité? Donc pour dire que les mêmes bêtises, pour bañ mu amaat, il faut justice ñu rendre ko. Et man loolu j'y tiens, je le réitère. Waa Pastef ñoo campagne te dañoo bëgg dindi la loi d'amnistie. On doit les interpeller et les mettre devant responsabilité. Ils doivent l'enlever. Dindi ko mooy dëgg. Ku képp.